En tant que détenteur du pouvoir, ñaar li ñuy wax discours de haine moo koy andi. Ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butita yem. Ma leen di masawu nag, ndax lu métti la, ndax Ousmane Sonko li mu ne Yàllaa ko def. Li may wax toujours, saa yu ko soobee moo koy dindil boppam. Politique jarul noonu, jarul yóbbu ko ci inimité. Adversité la rek ci xalaat, bokkuñu xalaat. Ni ngay doxalee mbay mi, d'accord ma ci. Na nga yoree suñu ressource naturelle, d'accord ma ci. Loolu moom ñun def nañ ko, teg ko nag ci xam-xam, bind ci ay livres. Defe naa ba tey jii dina néew nga génne ay homme politique yuy bind ay livres di wax seen xalaat, wala ñuy bind livre ne lii ñuy def nii wala ni ñu yoree réew mi jaarut yoon. Nekk fi député, taxaw Assemblée nationale, taxaw fa nag ci dëgg ak dëggu, waaye kenn mësuñoo gis ñu dépassé ci li nga xam ne dinañ ne lii mun nañ ko askanele wax ju ñaaw juñ teg ci deru nit. Kon noonu la réew war a doxe, te ñépp nag ci kàttan Yàlla dinañ tënku ci loolu. Léeg-léeg nga gis nit bu wax lu tegginuwul, teg ko ci deru kilifa, yoon def li mu war a def ak moom. Nga gis homme politique bu ñëw taxaw ne moo koy défendre, te moom homme politique boobu àdduna du dox ba moom mu génn répété loolu mu waa ji wax. Moo tax ñu bëri dañ leen di sacrifier rek. Man de, ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko ci li mu waxoon, ñu ne dafa wax lu mu warul wax magistrat yi, bi ma taxawee ne dama koy jàppale, dama jaar fi mu jaaroon, parce que loolu mooy yoon, parce que jàpp naa ne waxuloon dara lu ñaaw, dafa constaté woon rek. Moo tax ñii ne leader politique lañu naan jàpp nañu diw, maa ngi koy seeti prison, nañ ko bàyyi, li ñu ko def tegul yoon, waxu fi dara lu ñaaw. Man de, su ma daan ñoom, su may soutenir dëgg-dëgg fo ñooñu fa ñu jaar, damay jaaraat foofu. Loolu mooy fit. Lu ko may rek, yaa ngi sacrifier doomu nit ñi, te àdduna du dox ba yow nga wax loola. Kon loolu rek baromètre la ci ñu xam ni hypocrisie bi yenn homme politique yi nekkee ba ci sax day weesu loolu. Nit koo xam ne la ñu wax, buñ la ko waxoon yow, wax ko sa njaboot, nga am lu la métti, te àdduna du dox ba nga jaar foofu yow wax ko. Kon loolu waroo koo défendre. Man de, sama propre njaboot ku def, am na ñu fi jàpp fan yële. Bu ngeen laajee ministre de la Justice, ne leen wax nu mu demee. Man mii maa ko envoyé vidéo yi, te je l'assume, parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale. Man maa ko envoyé vidéo yi, ne ko lii justice war na cee xool, parce que lii du yoon, te pourtant sama njaboot la ñu bokk. La ma seq ak ñoom ci njaboot nag, loolu laa seq ak ñoom ci njaboot. Bu ñu leen téewoon kaso sax, dinaa leen dem seeti, la ma mën jàppale leen ko, jàppale ko seen njaboot. Yàgg naa wax ni diine gi ñu bokk, ki ci Yàlla yi noonu ci ñu dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale ci bu tooñee ak buñ ko tooñee. Biñ ko nee ah, bu tooñee de, bu dee moom lañ tooñ de, xam nañ ñu koy jàppale, waaye bu dee moo tooñ, nu ñuy def? Dafa na nga jàpp loo xam ne ko sëñ bi yaa tooñ, jéggalul. Àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen. Kon premier poñ boobu ma bëggoon aborder ak yéen mooy ne ñëpp delloo ci seen xel, ku ànd ak ñun, ku àndul ak ñun, ku xëy am sa connexion, naan sa café, seet koo jotalul dara, nga dugg ci njabootam, dugg ci ay waajuram, dugg ci lu ne lu bon lu ne nga wax ko. Loolu jaaduwut te mënul continuer ci réew mi. Wax naa ko keroog ci Assemblée nationale ne ci loolu maintenant tolérance zéro la. Liberté d'expression tekkiwul loolu. Réew yi ñuy toppandoo sax ne ñoom ñooy démocratie, kenn du fa waxee noonu, kenn du fa defee noonu. Kon nañu defaraat toogaay bi, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Sénégalais yi yeewu nañu. Bu élection jotee, kenn ku ne di nga ñëw taxaw wax sa programme. Diggante élection ak élection, kenn ku ne am nga sañ dem ci télé yi, dem ci rajo yi, critiquer, wax ni lii d'accord ma ci. Boo xamee lu jaaduwut te nga am ay firnde yu leer yu ko wone, nga ne lii jaaduwut te teg ay firnde. Parce que li gën a bon mooy nga ne lii du yoon, buñ la wooyee nga ne mënumaa génne firnde yi wala nga jéggalu. Déet, adversité jarul loolu. Loolu di premier pàcc bi. Ñaareel bi mooy, wax naa leen, yéen ñëpp xam ngeen anam gi ñu jëlee réew mi. Mu am nag ñoo xam dañoo taxaw tembe te lépp ñu teg ko ci désinformation, bu nga gëmloo Sénégalais ni lii nga xam ne moom la ñëpp constaté. Cour des comptes def rapport am, tey institution internationale yëpp jot ko te validé ko, ba tax sax ñu suspendre programme Sénégal. Ndax bu doon loolu amul, tey du ñu suspendre programme Sénégal bi nga xam ne amoon nañ ko. Am nañu taxaw bis bu ne ñu jàkkaarloog Sénégal yi, ñeme Yàlla nag ba fu ñeme Yàlla yem.